Yoo xam ne mooy jàng Alxuraan yi, jàng xasidaam yi, di berndeel sa borom jaam, sa borom mi nga xam ne lu war a war nañu koo berndeel. Ba ñu koy fa sa kër di ko def ci kaw yoon, di ko def ñi ngay fekki di la ko defal. Lépp jublu ci sant sama borom defal ma ci bis ba loo xam ne ku may bégee war nga ma ko sant.
Murit bii du yoonu aw sant, du yoonu ab famille, du yoonu am réew, du yoonu sax ab continent, yoonu adduna bépp la. Tey Sëñ Tuubaa dafa wax mu leer, ndax dafa wax ni laakin unaadi kullal bilaadi.
لكن أنادي كل العباد إلى إمادي بلا جلال.
Kullal bilaadi ñëpp laay woo ilaa imaadi bilaa jalaali. Daan ne yaa ahla barri, yaa ahla bahri, uju li barri bahri sax. Waa géej gi, yéen waa ji ñëpp la wax.
Première xutba bi mu njëkk a def bi muy teg xeer wi, da caa wax ni na ngeen xam ne ak murit du waxe kese rek, waaye wax lay doon, jëf ñëw dëggal ko. Te liggéey bii Sëriñ Tuubaa moo ko digle woon, te waxoon na ne bu ngeen ko defutit ñeneen dinañ ñoo def ko. Takku gi mu am akuk dogu mooy jafe-jafe yi jamono bi doon jànkoonteel jamono boobu, bu amutoon ak takku, amul ak dogu, dara du jàll.
Te yonent bi alayhi salaam dafa wax ne man araada maalahu indallahi fal yansur maalillahi indahu. Boo bëggee xam nu Yàlla toll fi yow, boo bëggee xam noo toll fa Yàlla, seetal ba xam nu Yàlla toll fi yow. Bu la wóoree ni Yàlla moom gëm ngi ni moom képpay borom, lu am moo ko def, xamal ni Yàlla dugal na la ci biiram. Waaye boo amee foo koy tega, foo koy yemal rek, xamal ni Yàlla it am fu mu yem yow. Sëriñ Tuubaa it noonu la meloon.
Njëriñ yëpp la Yàlla na ci fekk. Ak liggéey Sëñ Tuubaa bi ngeen ne di seq koog noonu. Ñu gërëm leen ci lool. Ñu ñaan ndimbal fekk leen ci. Lu ngeen bëgg àgg jëf ci yoon jëriñ ci ñu àgg fa. Yéen ñu ko àndal ñëpp. Ak taalibe yëpp.